Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Mboolem jëwriñ ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi si biir réew mi ak bitim réew, mboolem fu kuréelu Zikrullah nekk tey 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 teew di déglu ndigalul maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñëpp maase nañ nekk si ginnaawam. Moom it mu teg ko fa nga xam ne fii fa nga ko joxoñ muy sag bëgg, mu teg ko fa rek nu ànd ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall rek tax fépp foo xam ne fii war nañ faa taxaw si sa ndigal, ñoom ñëpp ñu àndandoo taxaw fa na nga xam ne ñoom lañ la ko digale. Ñoom nag ñoo teew fii sa kanam tey di la jébbal si liggéey bi nga xam ne moom la ñu warloog yow saa su ne te lott si lool, fas yéene jottali ay kaddu yoo xam ne Serigne Bassirou Niass mi nga xam ne moom la ñu jox kaddu mbooloo mi dana ko jottali si turu Serigne Maam Cheikh ak si turu njaboot gi yëpp muy kuréelu Zikrullah yi. Su ko defee nag ñu teewlu Serigne bi mu ndigal lum nu jox ñu jébb ñu jottali ko, ñaanal nu nu delluwaat siite yi. Kon Serigne Bassirou, bisimilah si ndigalul Maam Cheikh.
Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu ci turu sëñ Maam Cheikh Fall Zikrulahi moom Cheikh Chérif Assane moom Maam Cheikh Fall ba Mourdina. Sëñ Maam Cheikh mi ngi nuyoo ci turu mboolem ahlu tudd ko yàlla yi nga xam ne ñoom la sëñ bi booleeg moom mu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Moom mii di nuyoo nag mi nga ànd ak sëñ Maxtaar Lo sëtu Maam Mbay Lo mu topp ci ginnaawam ànd ak moom liggéey bi. Ñoom na nga teew ni sa kanam ak Cheikh Moussa Fall moom sëñ Ngunda Fall Yacine moom sëñ Moussa Fall mi nga ànd nag moom sëñ Baara Fall moom sëñ Abdou Louga ànd ak moom itam fekk sëñ Dame Fall mi ak njaboot gi fi nekk yëpp mu ànd ak ñoom ak Cheikh Abdou Sylla mi nga xam ne itam ñoom ñëpp ñu ngi teewee liggéey bi di ko seere. Sëriñ bi nag liggéey bi mu lay jébbal mooy liggéey boo xam ne yaa ko digaloon, mooy la nga ko digaloon waxoon ko ne ko nangoor mboolem ñuy tudd yàlla te dib daayira tey sooyee ci kër maam Serigne Fall dina seen liggéey ci ñoom, na nga àndandoo ñoom def leen ñuy génn buum ñu àndandoo ak moom di yëkkatandoo tegandoo. Liggéey boobu nag bi nga ko waxee sëñ bi ba léegi sëriñ bi dox na ci réew mi ak ci bitim réew ba ñoom ñëpp ñi nga xam ne tënku nañ ci ndigal loolu ñoo àndandoo teew fii sa kanam. Ñoom ñëpp nag ñoo indi liggéey bi. Liggéey bi li nga ciy fas te njëkk ko cee fas mooy suñu borom yàggal sa dund wér la itam ba li nga bëgg liggéeyal sëñ Tuubaa ci kër Cheikh Fall lépp nga def ko te ñu ànd koog yow. Ndigal li nag dafa tombeek tawféex am ci ndax addi yi dañ ko daa dajale yëglu sëriñ bi indi ko. Ren ji ñu xam ne sëñ bi itam mi ngi koy laaj mu jëm lépp ci jumaa ji, loolu gën a doon tawféex joo xam ne ñun la ci suñu yitte mooy bëggug sëñ bi te moom lañ ci doon dàkk te daj nañ ci ak moom. Liggéey boobu nag la ñu indi. Liggéey boobu nag sëñ bi ànd na ko mboolem ko tudd yàlla te nangu ndigal li nga ko jox ànd naa ak moom ci liggéey bi muy ci réew mi ak ci bitim réew di ànd tudd ko yàlla yëpp. Sëriñ baan la koy seereel di la seer na mbooloo mi itam ñoom day lii seenug bëgg moom moo sëñ bi xam na ko te mooy ñu bëgg a jokk ndigal li lu sëñ bi digle ñu bokk ci ñi koy jekku ak wér mënut a ñàkk ci tudd ko yàlla ñu ngi koy ñaan sëriñ bi. Am am mënut a ñàkk ci ñoom muy wërsëg ñu ngi koy ñaan sëriñ bi. Gudd fan mënut a ñàkk ci ñoom ñu ngi koy ñaan sëriñ bi. Ñoo bokk teew sa kanam. Liggéey bi itam indi nañ ko mu toll ci 10 million ak 20 junni moo doon liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko ni sëriñ bi ak ay xasaayit ak kaamil lañ ko jëbal sëriñ bi. Waaye loolu lépp sëg bëgg rek lañ ciy dàkk. Sëñ maam Cheikh mii nga nu booleel nag mbooloo maa ngi sant ci kanam sëriñ bi ci nekk gi mu nekk suñu kanam di ko ñaanal ndax moom nekk gi mu nekk suñu kanam ñemeloo noonu, waaye nag lu ñuy digle lu ne na nga xam ne sëñ bi ñu ci man dina ko def ba noppi soog ñu koo digal. Te fii mu toog ab taalibe bi rek la bëgg a doon. Ñun ñu ànd ak moom tam suñu xel dal na ci moom bu baax ndax biñ ñu ko joxañ ak léegi liñ ci wut lépp am nañ ko ci moom. Ñu ngi koy sant baax di sant baax itam tey delloo fàttaliku sëriñ Cheikh jëmb mi nga xam ne moo nu ko njëkkoon a joxoñ nañu ànd leen ak moom ndax fii ma toog mën na fee toog bañ ànd ak moom liggéey bi baax ci yow nga dolli loolu lépp. Liggéey bi bi agsi ci yow itam ñëpp yëg nañ ne yokku na, yokku na ba yëg nañ ne yokku nañ. Kon nag jërëjëf Fall, ñi ngi sant baax itam sëñ Dame Fall mii dox suñu diggante yow itam ñuy wax suñu kàddu ko jox mu di la ko jox ci biir liggéey bi la bokk ndax bi agsee léegi foofu na aw ñaqam tàbbal ko ci liggéey bi ni ñëpp def def na ko àndaat ak ñun toog sa kanam. Kon ñu ngi ñaan ci njaboot gi barke maam Serigne Fall ba mu dina liggéey bi yàlla nag ñu ko nangul, waaye boo ñu ko nangulee itam ñu ngi ñaan ci barke maam Cheikh yàlla nañu ko defal muy sa gudd fan ak sa wér ak sa jekku ndigal barke maam Cheikh ba mu dina. Jërëjëf Fall Ndiaga.
Waaw Fall, Fall liggéey baa ngi nii. Waaw, mi ngi toll ci 10 million ak 20 junni yi nga xam ne moom lañ dajale siyaare ko sëriñ bi ak 2400. Waaw, ak xasida yi ak laj ko lañ yi.
Waaw, kuréel gi ñoo ko jox sëriñ bi, di sa njabootu bopp, di say taalibe, yaakaaru lu dul yow, bëgguñu lu dul yow, seen yitte ak seen lépp jëm ci yow rek, fas yéene laa liggéeyal rek. Waaye liggéey bi nag li si jiitu mooy ñaanal la nga yàgg fi te wér. Xam nañ ni mbégum jaam ñëpp nga liggéeyaa ko nu Sëriñ Touba Cheikh Modou Mountakha, yàlla na ngeen fi bokk yàgg ak taalibe yëpp. Barke maam Cheikh Ibrahima. Jërëjëf Fall, bismillah. Waaw. Mbooloom yëpp di jiital si nuyoo bi sunu jëwriñ ji toog di sunu kilifa di sëriñ maam Cheikh Fall moom Chérif Assane Fall, muy maam Cheikh Sikurullah, di ko nuyu, di nuyu mbooloo mépp si turu sëriñam di Fall mii toog, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall, di jottali ab nuyoom, moom la doon jottali léegi. Am na luñ si jote, lu ngeen si jote dégg. Nee na mi ngi leen di nuyu, nuyu ya gën a kawe. Nee na mi ngi leen di sant, sant ya gën a kawe. Nee na mi ngi leen di gërëm fu ngërëm yem. Nee na xolam sedd na wala xolam seddati na. Nee na kuy jëf lu baax, nee na lu baax rek ngay am. Te nee na yéen lii ngeen nekk mooy lu baax. Sëriñ bi nee na xolam sedd na si yéen, xelam dal na bu baax a baax, ndax xam na ni lii nga xam ne moo ko fi bàyyi muy digle, ñi mu war a digal bi mu leen digalee, yéen de jiitu ngeen si ñi nga xam ne nangul ngeen sëriñ bi ndigal la, te tege ngeen si yoon wa nga xam ne yoon woowu moo ko gënal. Ndax bu ngeen yemoon si baatub tudd Yàlla képp mu doy sëkk, ndax baatub tudd Yàlla bii sikar lu Cheikh Ibra Fall am moo ko ko may. Cheikh Ibra Fall wax na ni turu Yàlla moo ko may lu mu am ci Sëriñ Touba. Waaye ngeen boole si xam ne li nu boole si sëriñ bi wala li nu sëriñ bi bataleel bàyyil nu ko fi mooy ñaqal ko rek, jëfal ko si mbooleem ndigal loo xam ne day bàyyi ko kër Sëriñ Touba di ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Te waxtu wu ne si lu feeñ ak lu nëbbu yéen a ngi dajale seenu ñaq di ko indi di ko def si liggéey li nga xam ne moom la Sëriñ Touba digal maam Cheikh Ibra Fall, te mu am fas yéene koo jëfe na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Waaye sëriñ bi daa waxoon ni li jiitu te bëgguma ko fàtte mooy nee na cant gu mu sant ak mbégte gu mu am si booloo gii nu booloo, xam ne noo bokk pas-pas, noo bokk ak bëgg, noo bokk jubluwaay, ñoo bokk lu nuy sàkku. Wax na ne lépp lu nuy am si booloo gi rek lañ ko mën a amee, waaye mënuñu koo am si ak xaajaloo. Nee na kon xolam li gën a seral xolam mooy ànd bii nga xam ne ànd nañ ko ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall. Fii bu nu fiy tudd Cheikh Ibra Fall rek la ñuy tudd, ndax xam na ne jëmm ju ne Cheikh Ibra Fall rek a nekk si sa biir. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant si loolu, di si dollee bëgg te di si soññeewaat bu baax a baax. Fépp fu waay nekk te sa yaakaar génnut maam Cheikh Ibrahima Fall, ña nga siqal Cheikh Ibra Fall, sëriñ baa ngi digle nanu àndandoo, bokk di yëkkateendoo, bokk di tegandoo, lépp si ndigal li nga xam ne moom nu fi indi te bàyyi nu fi, muy ndigal li jógee kër sëñ Touba ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax. Yéen day tasu leen yaakaaru sëriñ bi, yéen de fitnaalu leen sëriñ bi, yéen de da ngeen a noppal sëriñ bi, ndax waxtu wu ne si li sëriñ bi bëgg rek si ngeen ne, kenn déggu leen si dara loolu si turu Yàlla. Baatub laa ilaha illallah mooy li nit mën a wax si li gën a kawe si aw làmmiñ te muy bàyyi ko si ab xol, loola rek lañ leen xamee di leen ko bàkkee. Kon nag yéen yéenay ñooñ sëriñ bi. Sëriñ bi sant na leen, gërëm na leen. Si nee na xolam sedd na si yéen, waaye nee na xelam dal na si yéen. Bu geesoo gis leen, loola xel mu dal lay doon si moom. Kon mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla sama borom dolli leen a taxaw, Yàlla yokk leen kattan, Yàlla yokk leen ak wér, waaye Yàlla jox leen xéewal yu ne gàññi ba nu ngeen bëgg a jekkoo liggéey bi ngeen mane ko ni. Ñi nga xam ne ñoo ne seen kanam muy sëriñ maam Cheikh, taxawaay bi ràññiku na lool. Sëriñ bi umpale wu si dara, xam na lépp ndax gis na ko. Ndigal lii ba mu ñëwee fi moom, ba mu yeesal ko, la see teg yitteem yëpp mu def ko si. Fépp dem na fa, fu mu mën a àgg rek àgg na fa. Kuréel gu mu dem waxtaan na ak ñoom. Te nit ñi ni nu wuutee xañ na la seeni jikko mën a wuutee, waaye moom jikko ji ko sëriñ bi booleel moom lay yóbbaale bu àggee, moom lay joxe. Su ko joxee séddoo koog ña nga xam ne ñoom la fa fekk, nu xam ne pas-pas bi ñoo ko bokk, ñoo bokk bëgg gi. Kon nu ñuy def ba ànd, jafe-jafe dootu fa am. Loolu yi nag sëriñ baa ngi ko si sant, di ko gërëm te di ko dollee ñaax, di ko si dollee yëpp, waaye nag di ko ñaanal doole ak kattan ak kàddoom àgg fu mu bëgg mu àgg fa si liggéeyu Cheikh Ibra Fall bi nga xam ne moom la taawu, nga xam ne sikk amu si, amul lenn luñ mën a wax ab tomb lu mu tuuti tuuti boo xam ne am na si sikk si seen liggéey bii. Sëriñ bi gisul sikk si seen ànd bii, gisul sikk si seen liggéey bii. Kon Yàlla na sax dakk barke maam Cheikh Ibra Fall.
Ngeen ñaanal sëriñ bi nag si baatub laa ilaha illallah, si turu ñaq wii ngeen di ñaqal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ngeen ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi te wér, ndax mbégum jaam ñëpp la, yaakaar jaam ñëpp la. Kon nun ko ñaanal. Ab taalibe bu ñu gërëm, bu ab sëriñam gërëm, sañ naa ñaanal ab sëriñam, te lu mu ko ñaanal dana ko dal. Yàlla na fi yàgg, yàlla na wér. Li sëñ Tuubaa bëgg yàlla na ko mante di ko def. Barke maam Cheikh Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla nañ fi teewaat na ngeen ni déwén, fekk ko fii, andiwaat liggéey bu mu ëpp bii, jébbal ko ko mu nangul ñu ko. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.